Baal ñu àq de, danoo xaw sojati tabarkalla, waaye rek ñu waxtaan tuuti. Ñu ngi xam ko dañu xaw soj tuuti nag tabarkalla. Yal na Yàlla def jàmm. Ñu ngi nuyu bokk yépp tabarkalla, nuyu kilifa yi, kilifa yu góor yi, kilifa yu jigéen yi. Ñu ngi nuyu ñépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, te di leen ndokkeel ci guddi gi. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla taxawunu, yal na Yàlla aar nu, aar leen, aar njaboot yépp tabarkalla. Xam naa tey nag nu def ko waxtaan wu yem rek. Daf ci bari ay kilifa yoo xam ni dañu bëgg teel yewee ko, waaye rek guddi gi dafa am borom. Borom bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu waxtaanee tuuti rek tabarkalla, ñu jox ko yëfam. Mu mel ni kon xam naa li benn mbokk wax ni dañuy def bu nu ñëwee ñu joxe Fatiha ak juróom-ñett sóoratu Quraysh, da ko ñépp def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla nangu ko tabarkalla. Gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp. Tabarakallahu, li mbokk mi wax ni dafa mel na at mu jot dañuy tudd benn maamu yonent bi. Mu wax nag ni ndax loolu du dellu ci aada. Gëwuma ko nag, gëwuma ni dana dellu ci aada, parce que liñ ciy tudd Seydil Hadj Malick moo ko tudd, te moom nag ba mu fasee aada la ci génn, dellootul ci aada ba léegi. Te nu it aada safuñu, xanaa aada ju rattax, waaye aada ju ñagas moom wallahi daaniki safuñu. Kon nag bu nu dee tudd maamu yonent bi at bu jot benn, c'est que dafa dellu ci histoire sainte, moo tax dafa dellu ci siira. Li mu wax itam ni Murra dañu wax ni dafa añaanoon. Déedéet, añaanul woon mukk, dafa sévéroon. Sévérité nag bokkul ak méchanceté, du benn. Waaw, ndax képp koo xam ni yarkat nga, ku sévère ngay doon, waaye sa sévérité nag dafa mel na rekk yërmande koy lal, bokkul ak soxor. Waaw, ndax Fii ci Tiwaawan amoon na fi benn mbokk, agent de police la woon, ñu di ko wax Jalige Jàllo. Ñépp ni dafa soxar, te soxarul woon, dafa sévéroon rek. Moo taxoon mu yar waa dëkk bi yépp, tabaarakallaahu. Mu mel ni kon Murra dafa sévéroon waaye soxarul woon. Te itam comme yarkat la, yarkat la, yarkat nag tabarkalla fokk mu nekk ku sévère. Waaw, nun amoon nañu sëriñam, waaw, tabarakallahu. Ok, ñu ne amoon nañu sëriñam, sëriñ boo xam ne ku sévère la woon waaye soxarul woon, tabarkalla. Moo nu daan jàngal alquran, mu di Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé. Ku sévéroon la waaye ku soxarul woon. Waaw, soxarul woon mukk, ku tabe la woon sax, tabarakallahu. Jàng naa ci moom, tabarakallahu, ba su ma yëg fu ma fitnaale mukk, waaye ku sévère la nag, tabarakallahu. Moo tax rek Murra soxarul woon, dafa sévéroon ndax yarkat la woon, tabarakallahu. Bu fekkee papaam la Kaab, moom itam mën na dellu ci histoire sainte, ndax itam ku baax la woon. Moom kay ku Maodo tudd rek mën nga dugg ci histoire sainte, parce que loolu jikkoom la, jikkoom la. Taxul woon nag mu sopp aada lool mukk. Ba mu ci génnee la ci génn, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax daf daan wax ni tabaarakallaahu, bi ma dee ndaw dañ ma daan tagg, may kontaan di maye. Gannaaw gi laa xam ni dañ may nax. Waaw, dañ ma daan tagg samaam sangam, samaam sangam, samaam sangam, ba mujj ñu naan ma samaam sangama rëy diw, samaam sangama rëy diw. Ma ne ah, Yàlla di dundal ngay rey, koo kay baaxul. Waaw, ne ca laa ci génne. Waaw, waaye moom waxul ci aada dara, te ku ko déggalit doo wax ci aada dara, xanaa aada ju ratax. Waaw, ndax sol mbubb aada la, waaye aada ju ratax la. Mbubb ci boppam aada la, waaw, waaye aada ju ratax la, ndax ku def yaramu neen àdduna tukki. Moo tax rek moom lu mu wax rek, lu mu wax rek noonu la. Ndax itam philosophie yépp, philosophie asamaan ci ëpp doole, te philosophie asamaan itam ki nu ko interprétel na mu ware mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw yonent bi nag, ku ci mel na Cheikh sama turandoo, nun amuñu ko. Waaw, gannaaw Cheikh itam ku ci mel ni Maodo amuñu ko. Gannaaw Maodo itam Sëriñ Babacar Sy moo amee synthèse bi. Waaw, tabarakallahu, loolu mooy li ci ne. Su ko defee rek nu dalal xel ci ni Maodo ba mu fasee aada la ko bàyyi, dellu siwu ci ba tey. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax moom nag ku sévère la moom itam, affaire aada waxu ci dara. Waaw, tabarakallahu, Yàlla dogal mu yar nu ci loolu. Yàlla dogal itam ki mu fi bàyyi muy Sëriñ Babacar Sy yar nu ci loolu. Mu mel na nag sunu yeboo xam ni li ñuy tudde culture, information moo koy joxe. Information itam dafay am source. Source ba itam ci la ñuy joxe valeur am. Source yi nag ñett la. Cheikh tudd na ñaar yi. Waaw, source yi ñett la. Cheikh tudd na ñaar yi, bi ci des teg na ko fi.
Ndax dafa suufe ba mu ëpp. Waaw, dafa suufe ba mu ëpp. Bi ci kaw nag, boobu ci ëpp solo, te mooy li ñu tudde al maqadir. Waaw, li ñu tudde al maqadir, nga xam ni moo di, waaw, moo di li ñuy tudde les grands destins, les grands destins de la race humaine, mooy maqadir yi. Yàlla nga ko consigné ci benn téere, tudde téere ba imaam la bi imaami mubin. Waaw, maanaam mu tudde ko guide, le seul guide qui vaille d'ailleurs. Waaw, moo tax ku jëlee foofu rek, booye boo xam ni sowe nga. Waaw, ku jëlee foofu rek, booye boo xam ni sowe nga, fa la yonent bi jëlee. Mu mel ni kon bu fa jëlee, bijj na ñor gi mu ñor. Yonent bi dafa ñor, tabarakallahu. Ñor gee tax culture yu bare jàpp ni philosophie am daf leen di agressé, mais agressé wu leen, ñoram moo àgg foofu. Waaw, agressé wul kenn, ñoram moo àgg foofu. Waaye culture yu ci des yëpp jàpp nañ ni daf leen di agressé, waaye demewul noonu nag. Waaw, boo ko dégloo te teeylu ko, di nga xam ni agressé wul kenn. Waaw, waaye ñoram dafa ñor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax dana di, ndax bu ñu nee al maqadir, waaw, Cheikh a ko wax, dafay dal di dellu ci grand destin yi. Waaw, te loolu Yàlla moo leen consigné ci téere, la ca xew du deñ mukk. Waaw, moo tax la ca xew, boo bëggee xewal lu ko dindi ci kaw suuf, coono dafay bare. Waaw, moom la wolof di wax, loo yéene sa waay la ko Yàlla yéene ko gën, waaye fekk na njuumte la. Waaw, njuumte la nag. Waaw, wolof daf ci juum. Sëriñ Babacar daf daan wax ni loo yéene sa waay, loo yéene sa waay rek la ko Yàlla yéene ko ëpp doole. Waaw, waaw, bu fekkee Yàlla la ma ko yéene nag safaan la. Waaw, su fekkee safaan la nag, su fekkee safaan la, waaw, foofu ngay seet. Moo tax la ko Yàlla yéene moo ëpp doole. Waaw, moo ëpp doole nag, te mën loo ci dara. Moo tax bu ñu nee sawaay rek wattul. Waaw, ndax bu dee yonent sax dàq nga nubuwaam, parce que yonent bi du waayu kenn. Waaw, yonent bi du waayu kenn. Waaw, moo tax boo ne yonent bi sa waay la, dàq nga nubuwaam. Waaw, même député bi boo ne sa waay la, dàq nga représentation, parce que député du waayu kenn, dafa am lu mu représenté. Waaw, waaw, loolu mooy li ci nekk. Ba tax na Yàlla consigné li nar a am yépp ci benn téere, kenn du wuteeg moom. Moo tax soo amee sa waay, te fas yéene wuteeg moom rek, coono dafa bare. Waaw, te tabarakallahu, yonent bi ci boppam moo nu fi tax a daje, Yàlla xam na ko. Waaye itam ñoram indil na ko fitna, ñoram indil na ko fitna, waaye indil na fitna itam entourage am. Parce que ndax balaa kenn yar kenn, yar sa entourage ba noppi. Waaw, ku yarul sa entourage doo dem, doo dem. Waaw, ba tax na tabarakallahu li nu ci nàmp ci wàllu Maodo, nàmp ko ci wàllu Serigne Babacar, loolu rek la ñuy wéye. Waaw, Mënuñu wéyee leneen. Waaw, mel na kon li ñoo tudde ndogal yu mag yi moo nekk ca téere ba. Sunu boroom la mu ca namm, kenn mënul damm loxoom. Xëy na yonent bi damm na loxoom ñaari yoon, waaye ñetteelu ko, ndax nanguwu ko, nanguwu ko. Moo tax ku nekk war nga xam sa bopp, ku nekk war nga xam sa bopp, ku ne war nga wattu sa bopp, ndax borom bi dafa am lu muy nangu ak lu mu dul nangu. Waaw, bi mu condamné woykat yi, shuara yi, bi mu leen condamné, yonent bi intervenir na, mu fexe ba réhabilité leen, réhabilité poète yëpp, te daf leen condamné woon ba noppi. Wa shuara yatba'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Waaye yonent bi xam ni bu bàyyee noonu àdduna tukki, parce que waykat it léeg-léeg mu am njëriñ. Waaw, moo tax mu ni inna min ash-shi'ri la xikma wa inna min al-bayaani la sihra. Yàlla daal di d'accord ak moom réhabilité waykat yi. Waaw, waaye yi ci des nag def na ca ndànk. Waaw, yi ci des def na ca ndànk, ndax ci entourage am la, te du ku bokk ci entourage yonent bi rek war nañ la baal. Mënul nekk. Waaw, mënul nekk, parce que yëf yi nag yëfu jàmbur la. Loolu moo tax yonent bi moomu ko. Soo gisee Yàlla di ko wax ni ko boo jotee alquran bala nga ko joxe na nga ko duññi. Waaw, ñu dimbali la nga duññi ko ba dégg ko. Boo ko déggee nga joxe ko, waaye boo ko déggagul bu ko joxe mukk. Waaw, bu ko joxe mukk, boo ko joxee rek yàq. Waaw, pour wax la ni yëf yi gën na sévère noonu. Waaw, dëgg-dëgg. Bu ko defee tabarkalla tabarkalla, mu d'accord ci ñu réhabilité waykat yi, borom bi d'accord. Ah, ñu daldi yonent bi bëgg benn groupe ñu dabaatal leen. Waaw, benn groupe ñu dabaatal leen. Ay yonent bi ku bari ñëwant la, wante bu la sante ni ay élément gi ci yow, na nga leen gérer, nga bañ leen a gérer, là automatiquement daf lay mettre en faillite. Waaw, loolu nag yonent bi daan na intervenir pour mu bañ a am, ndax groupe bu lëmm nga isolé leen dafa xaw tiis ci xolam, te borom bi nag loolu la fas yéene. Waaw, loolu la fas yéene. Te lu tax mu def loolu moo di ulaika alladina nasullah fa ansaahum anfusahum. Waaw, borom bi moo demee noonu. Nee na maa leen géré loo seen biir ñu lànk, ànd ak li ci biti mayit ma lànk. Waaw, mu jeex tàkk. Yonent bi mënu ci dara. Ulaika alladina nasullah fa ansaahum anfusahum. Yàlla bu la géré loo sa intérieur nga bañ, mu jàpp ni kon yaa tey tey lu fàtte ko, moom itam mu fexe ba nga fàtte sa bopp. Bala nga koo fàtte mu fexe ba nga fàtte sa bopp. Te bu nit ku fàtte boppam boo ko bëggee xàmme ca tës tës ja nga koy xàmmee. Waaw, dootul noppalu mukk. Ma nga ca biir avion ya, ma nga ca réew ya, ma ngay toppatoo partenariat, ma nga ca projet ya, fekk mettre nañ ko en faillite.
Biirab dundatul. Waaw, waaw. Ulaika alladina nasullah fa ansahum anfusahum. Yàlla wàcc na. Waaw, nga fàtte ko, mu fàtte loola sa bopp. Waaw, nga topp ci kër kër ji te nekkatuloo. Waaw, ulaika alladina nasullah fa ansahum anfusahum. Waaw, ba noppi on les a mis en faillite, c'est fini. Waaw, loolu la. Bu ko defee yonent bi du ci am pexe. Waaw, bu ko defee nag mu commencé di yar entourage, parce que affaire bi nag c'est grave. Waaw, ndegam nangootuñu intervention, c'est grave. Kon nag mu commencé yar entourage am. Waaw, pexe amul, pexe amul. Ah, mu di ci góorgóorlu moom yonent bi, di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu, di leen won li xew. Benn nit ñëw na ni ko dama bëgg nga wax ma nu ma jànge alxuraan. Te booba nit ñaa ngi xëccoo Abu Bakr, nit ñaa ngi xëccoo Umar, parce que d'habitude nit ñi lompoñ ñooy tànnal seen bopp, du ñu bàyyi Yàlla mu tànnal leen mukk. Waaw, naka la ko def? Nit ki ñëw ni ko dama bëgg di jàng alquran te bëgg nga wax ma nu ma ko jàng. Mu ni ko bu ko jànge ni ko Abubakar di jànge. Waaw, dal di dénoncer xaat insuffisance su Abubakar ci bëtu nit ñi. Waaw, mu ni ko bu ko jàng itam ni ko Umar ibn al-Khattab di jàng, dénoncer insuffisance su Umar ibn al-Khattab ci alquran. Loolu ku mu yarul leneen du la yar. Waaw, te it lu am solo la, kilifa gu ñeme dénoncer entourage am te ñu toll noonu, kooku mooy Yàllaay sama buur. Waaw, de nit ñi ñemewuñu seen entourage mukk, moo tas àdduna bi, moo ko tas. Waaye yonent bi ci lool rek la mas nekk. Waaw, dénoncer insuffisance su entourage ba kenn ku nekk yem ci kudd ñu rof la ci mbafu. Waaw, kooku lool rek la. Am na bés mu tëdd ci suuf, mi ngi sowoonu, am benn xalamkat ñëw di xalam, keneen am tabla ñëw di tëgg, moom mu ngi sowoonu. Le repos du guerrier, le repos du guerrier. Maodo nee na yonent bi léppam jihaat la, lekkam jihaat la, naanam jihaat la, nelawam jihaat la, yeewam jihaat la, waxam jihaat la, noppeem jihaat la, jihaatam sax jihaat la. Xam nga kooku sañ na déglu xalam, sañ na déglu xalam. Waaw, waaye naka la seen Omar ibn al-Khattab di ñëw, mu ne bàyyi leen, ndax kële di ñëw bëggul caaxaan. Bi ko Omar yëgee bëggatul sax dund, ndax xam na ni yonent bi daf ko dénoncé. Waaw, moo di rekk dafa wax ni ba tey civilisé gul. Waaw, moom noonu la ko déggee, waaye nit ñi dañu defe ni dafa wax ni bëggul caaxaan. Waaw, te kuy bañ caaxaan yonent bi la gën a bañ caaxaan, waaye sañ na nag déglu xalam. Waaw, façon am loolu du ci wàññi dara, parce que degré de sensibilité, degré de civilité ci moom la yem. Waaw, ndax civilisation bi mu bokk mooy bu asamaan. Waaw, loolu tax culture yu bare ragal philosophie am, culture yu bare dañu ragal philosophie am. Yàlla xam na ko, moo waral xeex bi.
Kon nag ñi mu am, buñ ko dimbalewul, àdduna tukki. Waaw, ñi mu am, bu ñu ko dimbalewul, àdduna tukki. Xaw ma ku ko dimbalewul, mais Maodo dimbale na ko. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Mu mel ni kon nu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel ci kaw bañ di tànnal suñu bopp. Ku am kilifa du tànnal boppam. Waaw, te téere du jàngale, téere du jàngale, kilifaay jàngale. Waaw, téere du jàngale, kilifa mooy jàngale. Waaw, moo tax Sëriñ Babacar Sy wax ni ñaari kaddu yu ma nangoo ci làmmiñu Maodo moo ma gënal jàng téere yi ci daara ji yëpp. Te wax na dëgg, ndegam yonent bi ni mu dégg arab, ñu wàcce ci moom alquran, te ñu ni ko bul gaawantu, seetal loolu, parce que buñ ko guidéwul du dem. Waaw, wax dëgg kilifa moo gën téere, kilifa moo gën téere, Yàlla xam na ko. Laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun, laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijal. Waaw, kooku loolu la, waaye nun nag xamuñu ko. Bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim. Waaw, wallahi wallahi ndeysaan, bu nu jàngee tuuti rek daal di yar sikkim, daal di wut kaala, te fekk sotteegul de. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, parce que ñun gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne. Laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, bi ñu koy bind ci sama àlluwa booba xale bu tuuti la, wallaay ndeysaan. Yàlla dogal nu gëm ko, nu dégg ko, gëm ko, nu dégg ko, gëm ko. Waaw, mu mel na kon yonent bi dañ koy càmbaral entourage am. Waaw, ba benn baadoolo dootu ci nekk. Waaw, dañu koy càmbaral entourage am ba benn baadoolo dootu ci nekk. Lu ko mooy liggéeyam yàqu. Waaw, te kooku baaxul, kooku baaxul. Mu mel ni kon nag nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp. Waaw, bàyyi sunu xel ci sunu bopp, ndax bu ñu amul woon yonent bi, kenn du ñu interpréter philosophie asamaan. Bu ñu amul woon Cheikh, kenn du ñu interpréter philosophie yonent bi. Bu ñu amul woon Maodo, kenn du ñu interpréter philosophie Cheikh. Bu ñu amul woon Babacar Sy, kenn du ñu interpréter philosophie Maodo. Waaw, loolu mooy li ci nekk, tabarkalla. Am na bis fekk ay nit dañu daan daje ci kër diw ca catu dëkk ba di waxtaan gannaaw timis. Kenn ku ne di wut koy donnal yonent bi. Waaw, ñuy nëbbu jamono timis di def réunion foofa. Ku nekk naan ah, loo xam ci Aboubacar, kii ni loo xam ci Ousmane, kii ni loo xam ci diw. Ndeke ñu ngay wut kenn ku ne koy féeteel. Waaw, te boo féetee rek àdduna tukki. Kenn rek moo mat a féeteel, mooy Yàlla mi la bind. Waaw, kenn xamul yonent bi ni mu daan yare waa këram.
Kenn xamul woon ni yëg na lool, kenn xamu ko woon. Mu xëy suba rekk génn, julli suba ba noppi génn. Waxtu la, waxtu la bu neex a neex. Waaw, waxtu ba jullee suba ba noppi génn, waxtu bu neex la. Waaye am na ñoo xam ne nag dañ cay nelaw. Waaw, moo tax rekk taxu ko baax torop. Mu génn, Abubakar topp ko, Omar topp ko, ñu àndandoo di doxantu ba tollu kër ga gaañi defe réunion timis, di wut ku doon nag ku donnul. Waaw, boroom kër ga génn, gis leen ñoom ñett, mu ni: "Ah, du ngeen ma may dugg si?" Te bu ñu duggoon kese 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 rekk, àdduna tukki, parce que dina saxal seen daje timis ya. Waaw, mu ni: "Ngeen may ma dugg si rekk, ndax xam naa ni seen gémmiñ dara duggagu ci." Ñu dugg, mu jox leen tàndarma ñu lekk, mu jox leen meewu gëléem ñu naan. Ba ñuy génn, Sayyiduna Abu Bakar moo jëkk a génn, jox ko loxo, ni ko: "Jazakallahu anna xeer, yal na Yàlla fayal nu la yiw." Sayyiduna Umar tegu ca, ni ko: "Jazakallahu anna xeer, yal na Yàlla fayal nu la yiw." Yonent bi ak si jox ko loxo, téye loxoom. Yow, gis nga teraanga bi nga nu defal, bu ëllëgee daa ko justifier ci sa kanamu borom. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Waaw. Abubakar ni yàcc, Omar ni yàcc. Waaw, ñoo xam ni yëf yi dafa am borom. Waaw, yëf yi dafa am borom. Waaw, waaye ba tey loolu dafay am ci mbooloo. Mbooloo dafay bari ñuy tànnal seen bopp, te boo tànnalee sa bopp rek daanu. Waaw, parce que li ngay tànn moomuloo ko. Waaw, li ngay tànn moomuloo ko. Da ngay nekk naafeq rek mën a tànn, waaye booy tànn loo moomul te ka naafeq nga. Ça, il faut le dire. Waaw, ba moo tax loolu li ci yonent bi daj, kenn mësu ko daj ci dénoncer ñi ko gën a jege te Yàlla may leen daraja. Parce que ñi am daraja, bu ñu dee sa entourage te amuloo fit, doo leen dénoncer mukk. Ndax da nga naan damay ñàkk mbooloo, damay ñàkk mbooloo, te mbooloo du jëriñ nit, Yàllaay jëriñ nit. Waaw, loolu mooy li nekk. Waaw. Alladina qala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Waaw, moo tax lu mat a bàyyi xel. Waaye nun comme ay lompoñ lañu, ñooy tànnal suñu bopp. Waaw, ndax lompoñ moom lu ko neex def. Waaw, benn bés jigéen ñépp daje nañ, woo Sayyidatuna Fatima, ni ko: "Waxal ci sa papa, waxal ci sa papa, waxal ci sa papa. Xale bu tuuti bi mu topp rek, ñu di ko wax Aïcha, nga xam ne juddoogul, mu fexe ba confisquer sa dund baay bi rek. Waaw, te juddoogul, as ngune la. Demal wax ci rek." Xol bi fudd. Ñu ne ko: "Ay, Xadija moo dimbale sa baay ba mu agsi fii. Kon nag bul nangu xale bu tuuti rek confisquer dundam." Aïcha mu daldi xol bi jóg, muy seeti papaam pour wax ko dëgg, waaye fekk fa Aïcha. Mu ni: "Kon bu ma ko waxee dëgg, damay jëw Aïcha walla ma rambaaj, te yii ñaar fasuma ko yéene def ci sama dund." Dafa mujj bàyyi ba Aïcha ñëw. Yonent bi suwoonu ci pooju Aïcha. Mu ni ko: "Góor gi, ñëpp ngi ci sa kaw, Mu ni ko ci lu deme na? Mu ni ko xale bu tuuti bi confisqué sa dund rek, ñépp ñàkk. Mu ni ko innaha la sadiqatun li abik. Waaw. Mu ni ko c'est une copine pour ton papa. Yam foofa rek. Wax nañ ni keroog Sayyidatuna Fatima yëg na nu mu nekkee doomu yonent bi, nu mu ko mësul yëge mukk. Waaw. Keroog Sayyidatuna Aïcha yëg na nu yonent bi nekk copain ci façon bu mu ko mësula yëg mukk. Muy benn couronne bu làmb ñaari bopp. Waaw. Pour wax la li mu daan daj, parce que fi mu àggoon ci ñor la kenn àggul. Waaw. Te nit ku mel ni moom, xam nga arab dafa naan kilifa sàngam njabootam lam yashuqu xubaara. Kilifa sàngam njabootam xotti wuñu pëndam. Te koo xottiwul pëndam doo ko seen, doo ko seen. Am na kilifa yoo xam ni seen njaboot du xotti pëndam ndax raw gu metti rek. Waaw, ndax raw gu metti gu muy raw entourage. Loolu ki ci jëkk mooy yonent bi. Waaw, su ko defee ci biir loolu mu nekk ak ñoom ci façon boobu di leen yar ba tabarakallahu. Waaye terewul buur bi itam position yi muy jël kenn mënu ko ci jële. Nanguwul chantage ci entourage yu yonent bi, nanguwul manipulation ci entourage yu yonent bi. Waaw, daf ko wax bu wér. Wala tuti, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa tabaa hawaa wa kana amruhu furuta, wa kana amruhu furuta. Fu yu faye. Waaw, te entourage yu kilifa yi bu ñu ko dul segg noonu rekk àdduna tukki. Mais borom bi nanguwul kenn kenn def chantage yonent bi, nanguwul kenn kenn ku ko manipuler, parce que itam dañ koy yàqal moom borom bi. Waaw, moo tax mu teel ko wax yonent bi. Yàlla dafa dogal am benn mbokk, bal leen ma dama soj de, daa yeman damay soj. Waaw, dafa am benn mbokk bu ma mës a gis ca Ndakaaru, mu ne man daal dama bëgg gis góor gi. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama ko bëgg wax ni ko bari na lu yàqu te maa ko yàq, ndax fu ne laa daan dugg di sos rek, fu ne laa daan dugg di yàq, maa nga ca renseignement généraux ya, maa nga ca police ya di yàq rek. Léegi nag sama xel wax na ni naa dem tuub ci moom, bu ko defee jàmm rek ay am. Xam nga loolu su ko waxee maa cay gën a sawar, ndax booba man la ñu gën a fitnaal. Waaw, ma ñëw wax ko góor gi, ndeke jàmm am ja, jàmm am ja mu wax, góor gi chantage la ci dégg. Waaw, xam na ni chantage la, mu daal di jël aaya ba, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa tabaa hawaa wa kana amruhu furuta. Ma xaw jaaxle nag, ndax bu ma sañoon rek mu gis ko. Mu ni ma ayca nañ ko jox bés ak waxtu. Ñu mujj ko jox bés, jox ko waxtu. Ma xam ni man la ñeewant moo tax mu def ko, waaye d'accordu ci. Yàlla te bés ba ñëw, mu war a ñëw ci 11 heures, ñu di ko xaar ba 1 heure ñëwul.
Ndeke dafa accidenté ba gaañoo. Waaw, loolu kenn mësu ko gis. Pour wax la ni ñoom li ñu bëgg rek mooy am, yow li nga bëgg du am. Waaw, dëgg-dëgg. Waaw. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaa wa kana amruhu furuta. Waaw, mais ñun nag loolu nu gënal ci suñu entourage, entourage bu lay manipuler, entourage bu lay def chantage. Waaw, te ka la koy def bu la soree nga wéet, mais kooku catastrophe la, kooku catastrophe la, loolu kenn du ko nangu. Mu mel ni kon li Yàlla wax ne xar baax dagg na ko, ndax ñoru yonent bi moo ëpp doole xar baax. Ndax xar baax xay yi cëpp la, am 10 minute dem, kooku lompoñ rekk la mën a jëriñ, waaye ngand piir jikko yonent bi rekk ko mën jëriñ. Waaw, waaye xar baax du ko jëriñ. Xar baax yëfu xale la, yëfu xale la. Moo tax mu tere ko yonent bi, jox ko jikko, jox ko jikko, jikko sax fi dàkk, di xar baax bu sax dàkk. Ci la yonent bi toll, te ñoram àgg na ci. Lu yéeme la, yonent bi jikkoom di xar baax bu sax ba faw. Waaw, lu yéeme la. Waaye terewul am ñu ci d'accord wax ni philosophie la boo xam ni dafay agresser seen culture, ñu di ca xeex, di ca xeex. Même tubaab yi ci ñi ca xeex bokk nañ ci. Jàpp nañ ni philosophie yonent bi dafay agresser seen culture, te fekk na agressé wu ko. Yonent bi dafa ñor rek, te ñoom ñoruñu, loolu rek la. Waaw, ça il faut le dire. Mais ñoom jàpp nañ ni dafay agresser seen culture. Mais am na xale yu ci liggéey ci biir tubaab yi, ku ci mel na, parce que philosophie bu la wax ni bul compter ci li passé, bu ko gendiku, bul yuqamtiku li nar a ñëw. Waaw, jàppal ci tey rek. Loolu kenn mënu ko dégg. Et pourtant boo ko deful àdduna tukki, boo ko deful àdduna tukki. Ma mada faat, ma mada faat, wal muammalu xaybu, wa laka saatu allati anta fiha tamdi layali wala yadruna iddataha. Waaw, seetal loolu, nit ki nga ni ko bul geestu li passé, bul séentu liy ñëw, yemal ci lii. Te culture am du ko nangu, parce que culture yëpp dañuy geestu li passé di séentu liy ñëw, mais culture yonent bi nanguwu ko, nanguwu ko. Tamdi layali wala yadruna iddataha ak ma mada faat, ma mada faat wal muammalu xayb walaka saatu allati anta fiha. Kooku boo dul homme d'action bu jéggi doyo doo ko mën a appliquer mukk, doo ko mën a appliquer te du sotti, doo ko mën a appliquer. Waaw, moom la Maodo daan wax ni dañ ma daan taggal sama maam yi, gannaaw gi laa xam ni dañ may nax. Waaw, sa maam sàngam diwa la jur, diwa ko jur, diwa ko jur, diwa ko jur. Ma ni waaw, loolu tagg la. Sa maam diw moo rey diw, moo rey diw, moo rey diw. Waaw, Yàlla di dundal, yow ngay rey. Mu ni maa ko seetlul sama bopp rek, génn ca, xam ni doxul. Waaw, ku yéeme la, parce que dafa dëgër bopp. Maodo dafa dëgër bopp.
Dafa dëgër bopp ba nga ni lu mu doon. Moo tax entourage am nekkoon ñu doy waar. Dañu daan jaaxle, dañu daan jaaxle. Mais moom li mu xam rek la xam. Waaw. Sëriñ Alioune Guèye nee na dama xëy ca fajar ànd ak moom di ko seetlu. Ñu dem jàkka ja, ba ñu jullee ba noppi wadifa, ba ñu wadifa ba noppi mu waare, bi mu waaree ba noppi mu wàññeeku, ñu indi téere yi mu commencé jàngale. Ne di jàngale ba saxaar war a ñëw, mu ne nañu seet ndax ay gan ñëw na. Ñu seet gan ñi ñëw, ñu laaj leen seeni soxla, ñi ci bëgg ijaaza ñu defaral leen ijaaza. Bu ñu noppee ñu dellu ca jàkka ja. Bu ñu jógee ca jàkka ja mu commencé jàngale ci téere yi, dootul waaraate, ci téere yi lay jàngale. Nee na di jàngale ci téere yi, nee na ca lay nekk ba tabarkalla ñu julli tàkkusaan. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi commencé ñi desoon ñu mottali leen. Nee na di waajal timis ji. Bu ñu jullee timis ji ba noppi wadifa, bu ñu wadifa ba noppi jëm ci gee. Bu ñu jullee gee ba noppi mu waaraatewaat. Nee na bu minuit dee jot, nee na mu jóg, ñu jóg topp ko, ne yenul ko téere yi, ñëw ba ci biir néeg bi, mu daldi ni teg leen téere yi ci kaw lal bi. Ñu teg téere yi ci kaw lal bi, mu tëdd ci suuf. Waaw, mu tëdd ci suuf. Ne ma ni ko góor gi, lii metti na li. Mu ni ma doom, ku ñu fekkul woon nga raw nga xam. Waaw, xam nga mbooloo su mun xaatil la. Waaw, boo ko jëkkee rek rey sa bopp, parce que su mun xaatil la, boo ko jëkkee rey sa bopp. Moom nag loolu la xam, mu jëkkee ci boppam, mu jëkkee ci boppam. Ndax daf daan tànn nag, daf daan tànn, ku dëgër bopp la woon tabarkàlla. Moo tax rekk lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel. Waaw, ndax itam nit dafa rëy ci Yàlla. Bu la ñett toppee rek alku nga, alku nga. Ñetti nit rek bu ñu la toppee alku nga, alku laa wax. Waaw, yow nag nga ni junni nga ci bëgg, junni looy doy junni nit? Dama lay laaj loo koy doy? Ah, da nga leen di yóbbu àjjana, mais problème mu àjjana posé wul, posé wul. Nit ñee ko posé seen bopp rek. Parce que naa ko xuloog benn nit bu weex, mu ni ma yéen est-ce que diine war na leen yéen nit ñu ñuul? Ma ni ko waaw waaw, war nañu ni mu waree ñëpp. Ma ni ko waaye yow itam bu la Yàlla aayoowul woon doo ko gëm. Foog mu ni la fiha sururu marfua wa akwaabu mawdua wa namaariqu masfuufa, nga soog koy gëm. Mu ni dafa xeex ak man, ma ni ko ay ci waaw. Waaye fekk na yu mel noonu ëpp na ñu di ko sàggan, ëpp na ñu di ko sàggan. Dëgg la nag, boo amee sa bokki taalibe te mën nga toog ak ñoom nafar jàng sa fatiha baax na ayu, waaye booy wut koo moom nag àdduna bu tukki lay doon. Ti nit kenn mënu leen yilif, Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon niveau maqadir yi, te mooy niveau yi nga xam ni moo concerné li Yàlla namm ci nit ñi. Waaw, boobu source la bu nga xam ni information bu ci jóge dafa liggéeyal xaqiqa. Waaw, te liggéeyal xaqiqa nag moo ëpp solo. Waaw, loolu moo tax yonent bi fa la tànqe. Waaw, ñor gi mu am it fa la jóge. Buur bi di ko dimbale, muy dimbale boppam. Te buur bi itam Xam nga Sëriñ Babacar Sy dafa wax ni ma màggal Yàlla, ma màggal Yàlla, ma màggal Yàlla. Nee na yaa ngi ci kam. Yàlla kenn mënu ko màggal, kenn mënu ko, kenn amul daraja màggal Yàlla, parce que doo am accès ci moom. Système baa ngi ci sa kanam, moo tax doo ko mën a màggal. Mais ci biir système bi wutal na la loo mën a màggal, te nga jàpp ci. Waaw, te nga jàpp ci. Mais ni par force moom ngay màggal, doo dem, doo dem, doo dem. Wutal na la nag loo màggal. Waaw, mais moom ci boppam kenn mënu ko màggal, parce qu'il vit hors de tout. Te wax ni sax il vit hors de tout bàkkaar la, parce que ça indique un endroit, te boo ko waxee rek dugg ci baax. Waaw, moo tax danga koy bàyyi tout tranquillement, mu def li mu bëgg rek. Waaw, li mu la booleel nga jàpp ci. Waaw, li mu la booleel nga jàpp ci. Waaw, li mu la booleel nga jàpp ci. Waaw, te itam système bi mu la wax ni na nga coopérer ak moom, nga coopérer ak système bi, parce que sa sécurité lay doon. Te it mais cër bu ko ëpp amul, privilège bu ëpp Yàlla ni la coopérer ak système bi, privilège bu ko ëpp amul, amul. Bu ko defee mu wax la ban façon ngay def pour coopérer ak système bi. Mu ni da ngay fexe ba sa ruux jeexital ci sa jikko, sa jikko jeexital ci accessoire yi, mu jeex, amul leneen. Mais nit dana dund ba dee te du waxtaan ak ruuxam, catastrophe. Waaw, nit dana dund ba dee di waxtaan ak xaritam, di waxtaan ak mbokkam, di waxtaan ak jabaram, mais du waxtaan ak ruuxam. Te ruux boo ko gën a jege te moo gën a soxla waxtaan bi. Seetal loolu. Te tant que waxtaan loolu sa ruux du d'accord ak yow pour nga